Yonent Yàlla mu ni laa ahada asbara min Allah, amul ku gën a mën a muñ borom bi subhanahu wa taala. Xoolal ñaata mooy yoo xam ni bu la ko suñu borom jàppee woon tey doo fanaan. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Suñu borom ni bu ma leen doon jàppee li ngeen di def, kenn des ci kaw suuf. Mbokk yi, nañu gën a góorgóorluwaat, nañu bàyyiwaat xel suñu borom. Suñu borom ni maa lakum, lan moo leen dal? Maa lakum, lan moo leen dal ba laa tarjuuna lillahi waqaara, ba amu leen benn orma ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa qad xalaqakum atwaara, te borom bi mu ni fi ngeen jaar, siècle cycle yi ngeen jaar, borom bi mu ni maa leen fa jaarale. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi dénk sunu bopp, di leen dénk topp sunu boroom ak di ko fuglu, di def li ay ndigleem ak bàyyi ay tereem, te xam ni loolu rek moo mën a tax nit ki mucc saa bu dajeeg sunu boroom. Jëmm ju nekk war nay bàyyi xel ci loolu, ndax am bis dana ñëw, dana wéet ak boroomam subhanahu wa taala, wéetaay goo xam ni lépp lu mu deful woon ci aw yiw dana ko réccu, waaye lu mu jotoon a def ci ay bàkkaar yi dana ko réccu. Xutbay tey jii fàttali la boo xam ni dafay jëm ci xolu képp ku gëm Yàlla, ci anamu toogaatal nga xalaat ci sa jëmm ji ak sa dund gi balaa réccu di ñëw, ndax moom bu soobee Yàlla faaw rek da nga fi jóge yow. Mbokk yi, ñu ànd xam ni xalaat lu am solo la ci dundu doomu aadama ji, rawatina nit ki di xalaat li jot a jàll ci ak dundam, lam ca jot a baax le mu góorgóorlu, mu fexe mu yokk, la nga xam ne ay safaan la mu gaaw jéggalu ko balaa ñu koy taxañ yit suñu borom. Ndax kat su boobaa réccu dootu la jariñ, te it àndandoo du la topp, te it su boobaa ak tuub deesu la ko nangul, ndax day fekk buntu tuub bi tëj nañu ko. Fàttaliku bu baax it nag li war a ñëw ci sa dund gi. Ay fan rek ngay jàpp ni moo des ci sa dund gi pour ñu taxañ la tàmbal ci bàmmeel. Ay fan rek moo des pour nga tàmbalee beneen dund gu bees bu tudd dundu barzaq. Ay fan rek moo des nga daal di jóge foofu war a ñoqale nag jëm ca dund gu mujj ga. Wa inna daara al axirata la hiya al xayawaanu law kaanu yaalamuun. Fàttalikul nga xalaat, nga xam ni yii la war yépp fi nga koy bàyyi, waaye li ngay yóbbu rek mooy la nga doon jëf, te la nga jëfit nag suñu borom moo xam la ca sell ak la ca sellul. Te it borom bi du nangu ci ay jëf lu dul lu sell, du nangu ci ay jëf lu dul la méngoo na ko yonente bi doon defee sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ànd fàttaliku ni dund gii day dund la buy jeex, dafay wore, dafay mbase, dafay naxe. Ki am xel dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni li muy gis ci àddina ibra la koy def, la koy waar. Moom la benn borom xam-xam di wax ni: man lam yufidhu tasaarifu dahri tajribatan fi ma yuxaawilu falyar'a maa alhamali. Li ngay gis ci àddina bi la wër, mbas yeeg nax yeeg wor yi ak yi xew, su la waarul ba delloo la ci Yàlla dëgg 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 ba nga gën a defaru, bu jur gi jëmee ca àll ba di sàmmi, yow nga futteeku dugg ci seen biir te nga xam ne yaa ñoo ko yem. Xelaatal bu baax ci lii may bëgg a wax. Doomu aadama yi ku faatu rek dañ koy tàggee. Aw kayitu tàggee ngii woo xam ni kenn rempliru ko, ndax saw tur lañ ci war a def, yow lañ war a xaar nga remplir ko. Jamono ba ka lay tàggee ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, xel yépp dañuy daal di xalaat kan moo faatu. Te moo ne baat boobu de du faatu rek moo ko tax jóg, ndax bépp musiba nit mën na koo wax, waaye nit ñi dañ koo baaxoo dégg ci anam boobu. Kan moo faatu? Ñu ne diw. Mbokkum jullit mi, xalaatal ne diw moomu yow la, ndax boo ko xalaatut it bis dina ñëw dana ko nekk, boo ko foogut it dana am, waaye xamoo kañ la. Kan moo faatu? Ñu ne diw. Jëlal saw tur nga bind ca fooy woowu. Kañ la faatu? Ñu ne léegi ci suba. Anamu? Mi ngi ci morgue ba, ñu tëral fa. Yooyu yëpp jàppal ni yow la.
Kañ lañ koy jébbal boromam? Ñu ne bu ñu jullee tisbaar ba noppi. Kon yow tisbaari tey moom bokkoo ci ñu koy julli te du la fi fekk. Da ngay dem, tàkkusaan taxul di wax. Fu ñu koy denc? Ñu ne armeel sàngam. Kon ñi la war a gunge ñëpp, kenn ku nekk xelam daal dañ ni kii day fi ne lii dong moo ma deseel ak moom, ndax buñ ko xësee suul amatul fu ma koy gunge, amatul lu ma koy defal. Mbokkum jullit mi, xalaatal, man it ma xalaat ni kenn ci ñun bis dina ñëw aw turam mooy nekk fii, te lu jege la, te wallahi lu jege la, ndax kullu ma huwa aatin fa huwa qarib. Moo xam dafa sori, moo xam dafa jege, te it jege na ba noonu, ndax ata amrullahi fala tastaajilu. Xalaatal yow sa mbokkum jullit mi ci sa bopp. Xanaa lu waay ñàkk-ñàkk yërmaane, dama yaakaar ne war nga yërëm sa bopp. Te it bokk na ci yërëm sa bopp mooy toog di xalaat ci sa mucc ak ëllëg lu la mën a jëriñ ak lu la mën a lor. Bisa ngi ñëw boo xam ni dees na la taxawal, war laa àtte ani sagiiri wal kabiri wal qitmir. Mboolem li nga doon def ci lu baax dees na ko jóor mu dib jàll. Li nga doon def ci ay safaan dees na ko jóor mu dib jàll. Borom bi mu ne wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Mboolem liñ doon def ci àddina, sunu borom mu ni fi ne mi ngi nii ma jóoral leen nag ngeen di gis. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Borom bi mu ne nga gis koo xam ni bët yaa ngay ray ray di lerax leraxi, ndax jal biñ ko jóogal ci aw yiw ma nga naat, nëtëx, rëy, neexa moom. Waaye nga gis koo xam ne ma ngay gëmm ay bëtam, ma ngay génn ay rankoñ, ndax jal biñ ko jóogal ci ay safaan dafa bari, te it moom bëgg koo xool, waxuma la di ko moom. Moom ma ngay mébét sax suñu borom fallax ko ba mu sori ko, comme ni fekk koog sow sori yow. Waaye loolu ay mébét kese la, te mébét taxu laa mucc. Danañ la àtte, te su boobaa kat doo am mennam ndimbal bu soobee Yàlla, mu dul sa ngëm Yàlla gi nga xam ni moom nga gënoon góorgóorlu ci kaw suuf, moom lay def loolu baax. Doo am kenn ku la mën a jàppale lu dul say jëf yu baax. Yàlla na fekkoon nga am ay jëf yu baax. Kon nag mbokkum jullit mi, fii nga toog tey, amaan na saw tur duggagul foofa, waaye boo demee mi ngi lay yor. Mbokk yi, amul kenn ci ñun koo xam ne fi mu ne xam na turam kañ lañ koy def ci fooy woowu. Amaan na boo demee bisab tey lay doon. Ñaata ay nit yoo xam ne da nga daan jullee doog ñoom, tey gisatoo leen, dem nan. Ñoom umpule nañ ci loo nekk tey, waaye ñoom sa tàkku ci tisbaari tey jii ñoom duñ ko julli, wala sa àjjumay tey ji. Ñaata ay nit yoo xam ne miinante woon nga ak ñoom lool, projet yi nga nekk tey di ko dox yu ni mel mbaa yi ko gën a foor ñoom lañ doon dox, waaye lépp dem nañ ba ko fi, te ba léegi dellu si waatul, séddale nañ ko ci seen gannaaw. Istadrik, gaawal nga dab dabaatal, nga gaaw góorgóorlu. Dee day du ñëw taxaw ci sa buntu kër naan la yee gaawal nga defaru, maa ngi yegsi. Déedéet, waaye da ngay defaru moom doog a yegsi. Moo tax keroog bi suñu borom wàccee laaya ji, fastaqim kama umirta, saxaaba yi dañoo xëy rek gis kawari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali bee jaaw. Kenn ci saxaaba yi ne ko waaw, nu ne dañoo seetlu ni bejjaaw yi bi muy génn dafa fekk yow tolloo ko fa ni di bejjaawee. Mu ne shayyabatni Huudun wa axawaatuha. Suuratu Huud ak ay mbokkam ñoo ko teg loolu ci tiitaange ja. Suuratu Huud lim ci nam mooy aaya jooju kese. Fastaqim, jubbantikul ba ni cocc taxaw ni jonn nekk ci liñ la digal, kama umirta, comme niñ la ko digalee. Est-ce que moom kese la? Déedéet, mu ne wa man taaba maak, ak képp koo xam dafa tuub nekk ab jullit topp la. Gaawantul te nga xam ne dee daf lay bett, te bu yegsee du la may ab diir booy waajal. Mbokk yi, tey jii de ku xool nit ñi ni ñuy faatoo, bu dee borom xel la, war ngaa baralaat say jéego te nga xam ne yëf yi fi mu ne dafa gaaw. Ab néew ci kaw néew, ay néew ci kawi néew. Yàlla xam na ne léeg-léeg nit day dem dem bu bette goo xam ni jàpp naa ne yow ci sa jëmmi bopp, ci sa bopp nga waroon a tiit walis moom. Nit a ngi koo xam ne dafa dawal otoom dem ba ca station ba mu jënd ba noppi, seere waat ak ceinture am, ki ci ginnaaw di ko corné rek ndax bëgg mu jàll. Ndeke bi mu seeree ceinture ba téye direction bi rek ca la faatu. Ndeke foofu la yem. Kooku xam ngeen ne dee bett na ko. Keneen a ngi koo xam ne ca garage ba la nekk, ñu yebal ko otoom ba mu fees, Mi ngi jaaxaan ci wotob jàmbur moom di noppalu pour xaar wotom fees. Ñu ngi koy corné rek, ndekk dafa am jaaxaan moom fa la faatu. Kii xam ngeen ni dee bett na ko lool. Keneen a ngi koo xam ne xëy na suba teg ab saako ciment, génn ni soxna maa ngi dem ci boutique ba jënd lu ma nekkee. Bi benn tànk bi duggee ci boutique bi, beneen bi fekkiwu ko, fa la daanu, gémmiñ gi toj, nit ñi naan dafa crise ak dafa nangam, ndeke faatu na. Kooku xam ngeen yëf yi bett na ko lool. Keneen a ngi koo xam ne dafay dox ci mbedd ba mu yàgg rek mu jàpp xol fi tolloo xol bi, ñu wax wax mu ne xol bee metti fi mu daanu, ñu yóbbu hôpital, ñu leen kii balaa ngeen ko indi faatu na. Xam ngeen ne kooku dee bett na ko lool. Keneen a ngi koo xam ne soxnaam la waxtaanal ba noppi ci mbirum dépense kër gi, ba guddi na dem nañ dem tëddi ba suba. Soxna si dem tëddi, moom mu dem fanaan ci beneen soxnaam. Soxna si bi mu yeewoo dañoo daaj buntam, ndeke faatu na ci guddi gi. Kii xam ngeen ne dee bett na ko lool. Keneen a ngi koo xam ne kër la jënd, waxu ko baayam, waxu ko yaayam, ndax daf leen defal surprise. Ba kër ga noppee mu xëy dugal way juróomu góor ak way juróomu jigéen ak su fekkee juuma ci nekk na rakkam ak i doomam ngir ñu dem ca kër ga. Biñ yegsee ba ci benn rond-point rek, fa la leen ab camion fekk, ñoom ñëpp ñu dem àllaaxira, jotuñoo àgg ci kër ga. Xam ngeen ni ñii dee bett na leen. Noonu boo ko toppee da ngay indi ay misaal yu bare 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 yoo xam ni Yàlla xam na ni nit ki am xel dafay tiit loolu ci boppam. Ndax montre buy dox la rek, day dox ba mu yàgg rek ñu ni batterie bi jeex na, mu ne kat man fa mu ko fekk rek ci minute yëm toll ca lay taxaw, waaye du avancé tuuti tey du arrière. Fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Xabaar yi dee yi mi ngi mel ni calmeer ak ngelaw, kenn ku ci nekk ak façon faatu wa ngay faatu. Li gën a yéeme mooy ku nekk ndeysaan booy dem doo yóbbu dara. Sa kayitu kër yi ak sa kayitu kër gi fi nga koy bàyyi, sa daamar ji kayit wa fi nga koy bàyyi, sa takkaay ak sa montre yi fi nga koy bàyyi, sa jumtukaay yi fi nga koy bàyyi, téléphone bi nga doon wuyoo fi nga koy bàyyi, sa njaboot gi dañ koy séddale. Amwaaluna li zawil mirathi najmauha wa duuruna li xarabin dahri nabniha. Sunu alal yi de mbokk yi, sunu kër yi ñu ngi koy dajaleel di ko tabaxal ak ràbb, ndax xam ngeen ni moos dañuy faatu ba ko fi. Kon kër ga mat a tabax dëgg-dëgg mooy kër ak àllaaxira ga. Sa alal ji ñi lay miraas doom nga koy dajaleel, lekkoo ci, naanoo ci, defoo ci ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala ba dee dikk. Amaana sax ay nit di ci mooy Yàlla fekk sa njaboot la. Mbokkum jullit, min al aan fa saidan istadrik wa tafakkar qabla an tandam. Dabaatal te nga xoolaat bu baax sa dund. Amaana tey sa mbokkum jullit mi nga xam ne gis nga mu am aajo, mu wóor la ni yaa ngi denc ci alal loo xam ne mën nga koo dimbali ca aajo jooju te suñu borom rek tax. Te Yàlla xam na ni amaan na aajo jooju boo ko ci dimbali woon, sabab si tax ngay texe ca lay jaar, ndax la tax ngay texe Yàlla rek moo ko xam subhanahu wa taala. Nga bañ koo def, daal dee ba ko fi, alal ji dem ci yeneen loxo, amoo ca yiw, amoo ca ngërëmal doomu aadama. Amaana tey yaa ngi gis ay buntu tiyaaba yoo xam ne tey mën nga koo fatt ci sa alal ci. Yàlla xam na ni bis bu ñu la tëralee ci sa bàmmeel, di nga gis ay xeeti pax yu sew yu jóge fu ne. Pax yooyu jàpp nga ne mën nga koo fattal sa bopp. Na nga koy fattalee sa bopp, yaa ngi koy jaare ci julli yi ak woor yi ak def lu baax ak jàng alquran ak lépp loo xam ne soo ko defee am ca ngërëmal suñu borom. Suñu borom mu ni ah, yéen tey dikk ngeen kenn par kenn, kama xalaqnaakum awwala marra, comme niñ leen bindee woon. Da ngay jékki-jékki rek ñu ne diw am na doom, nga jékki-jékki rek ñu ne diw faatu na. Suñu borom mu ni wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum, li ma tegoon ci seen loxo lépp nag tey bàyyi ngeen ko ca gannaaw nag, bàyyi ngeen ko seen gannaaw. Bi ngay ñëw solo tubay, solo mbubb, takkoo manto, solo mbaxana, andaale woo dara. Te amaan na ku bari woon alal, amaan na ku amoon ay moyen, amaan na ku amoon ay ndombay tànk, waaye diplôme yi nga amoon yépp tey tekkeeku na. Ndax fi mu nekk nii doo tudd wenn tur lu dul ab néew, parce que liñ la doon askanale lépp da nga cee néewal, amatoo ci dara. Këyit yi nga daan signé, nga xam ne ay junni junni nit ñoo lay rang pour nga signé leen ko ndax dañ koo soxla, yaa fa ne. Tey jii sa loxo bi dootul yëkkati ko di signé benn këyit parce que jeexal nga yow. Nit ñi nga doon tëjlu ak di leen xorñiñal ak di leen bunduxataal, tey ñoo la tiim tey, buñ la jàppul doo yëkkati, doo jóg. Kon tey sa man-man jeex na. Alal ji nga doon pasar pasaree tey, yàkkamte nañoo dem yóbbu la ba ñëw daal di koy dajale, kenn ku ci nekk xool lan la ca war a am. Mbokk yi, lii lu mat a xalaat la. Tey jii li sa poos yaa ko mooma ni, Waaye wallahi moomoo ko. Li ci sa compte yaa ko moomandi, waaye moomoo ko. Wata bi ngay war yaa ko moomandi, waaye moomoo ko. Borom baa ngi wax ci Suratul Hadid: anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Li nga xam ne daa am ku jóg faatu, moo tax alal ji werante ku ñëw ci sak ay, ci sak ay ku nekk. Yàlla mooy da ngaa nekk ci sak ay. Mbokk yi, ku nekk ci ayam war naa góorgóorlu balaa fégal. Anfiqu, dépensé, mimma jaalakum mustaxlafina fii. Li nga xamante ni tey da ngaa am ku fi jóge nga jot ci, suñu borom ni dépensé ci, ndax bis day ñëw yow nga jóg fi, keneen jot ci. Ay guddee ngi romb yoo xam ne defoo ci ay rakka ci guddi gi. Wallahi ay guddee ngi ñëw yu bari yoo xam ne benn tëraay bi nga tëdd, ñaari rakk moo lay gënal lu tolloog montagne Uhud ci or, te sawfa laa tajidu dalik, loolu doo ko mën a am. Bisa ngi ñëw boo xam ni fii ci àddina say bët rek borom bi da koy muur ba Alquran dootoo ko mën a xoolati. Bisa ngi ñëw nag boo xam ne moom Quran ci boppam dootoo ko jàngati. Xoolal wutukaayu tiyaa boobu ni mu sakkanee, nga xam ne daanaka diggante benn waxtu rek mën nga fee fàggu milliards yi milliards yi tiyaaba, te fekk sa jullit fajar bokku ci, sa jullit suba bokku ci, say lu baax bokku ci, waaye jàngum Quran dong lan la ko mayee. Sunu borom ni summa amaatahu fa aqbara. Léegi nag faatu na, mbokk yi, jàppoo ko nag daal di suul, nga toog fa nag di xaar sa àtte. Mu ndax lal bi nga toog di xaar jekk na? Mu ndax lal bi nga tëdd di xaar jekk na? Kenn ku ci nekk toog ba ngay toog, lal ba ngay tëdd, yaa koy waajal sa bopp, kenn du la ko waajal. Wallahi summa wallah, lépp lu la nit ñi yéene ak lu la mën ci defal te fekk daawoo def, loolu du la jëriñ. Borom bi mu ne wa an laysa lil insani illa ma saa. Fii de tey bu yeboo ngeen xam ni kenn du fi jëriñoo lu dul lam doon def. Ñu ne ah, mu ne wa anna sa'yahu sawfa yura. Tey li nga def dara du ci manqué rek, lépp la ñuy teewal. Summa yujzaahu jazaal awfa, fay bu mat lay doon nag, maanaam na nga ko doon jëfee rek, noonu lañ la ko doon fayee moom suñu borom subhanahu wa taala. Bisa ngi ñëw boo xam ne da ngay faatu, man damay faatu. Borom bi mu ne kullu nafsin daiqatul mawt, bakkan boo gis bu mos dund rek dana mos faatu. Mbokk yi, lii ñëpp a koy wax. Wallahi léeg-léeg da ngay déglu sax caaxaankat yi di ko wax, waaye muskila bi nekkul foofu. Muskila bi yaa ngi nekk ci wax innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Yàlla mu ne ku nekk di nga mos dee de, waaye mbir mi du foofu, mbir maa nga nekk ca ëllëg. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Borom bi mu ne mbir maa nga nekk ca fayum jëf ma. Ndax bu doon faatu kese, walaw annana ida mitna turikna la kaana almawtu raxata kulli xayin. Su fekkoonte ni bu ñu faatoo rek yëf yi jeex, sunu borom mu ni, waxkat bi mu ni kon faatu day daal di nekk noflaayu képp ku feebaroon ba faatu. Waaye nag lay mbir mooy ku faatu ku nekk dañ lay teewal, war laa àtte ci mboolem loo doon def. Ñaata yoon, mbokkum julit mi, nga dëgmal sa bët bi di ko xool loo xam ni borom bi gërëm na ko subhanahu wa taala? Tey bi ngay mooy Yàlla, jaalta Allaha awwala annazirina ilayk wa jaaltahu aydan ahwana annazirina ilayk. Ñi ngay rus, ndeke Yàlla nga ci gën a doyadal yow, ndax am na koo nëbbatu bañ mu gis la, te bët bi dul teggee ko ci yow mooy suñu borom, moom mi ngi lay gis, kon moom doyadal nga ko lool. Te it nag moom nga def témoin bu wóor bi, jaaltahu awwala annazirina ilayk. Bi ngay def mooy Yàlla gi moom mi ngi lay gis. Alam yaalam bi anna Allaha yara. Yàlla mu ne xanaa da ngaa xamul ni bi ngay def jëf ji maa ngi lay gis. Su ko defee la nga war mooy inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Man ne tiit naa ci sama bopp. Loo xew la may tiit? Muy damay tiit su ma moyee sama borom de ma wéet ak moom, mu mbugal ma mbugal mu metti. Ay lunette ngoog yu jàpp nit yoo xam ne ku ko sol teg ko ci sa kanam, saa bu mooy Yàlla yegsee rek nga jàng ko, ngalaabee ko sa bakkan bi, jàpp naa ne doo ñàkk ay rëcc rëcc de, waaye dana néew lool, te it bu amee di nga gaaw tuub. Fàttalikul ni ëllëg la ñuy fay jëf yi. Sunu borom mu ni fa man zuhziha ani nnaari wa udxila al janna, ku nu teetal sawara, tëbbal ko àjjana, sunu borom mu ne yow moom wéyal, bul amati looy wax. Faqad faaza fawzan azima. Faqad faaz, yow moom texe nga, yow moom. Leneen looy laaj ak looy waxtu amatul, yow demal sa yoon, yow texe nga. Wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Borom mu ni addina bi dafay wore, kon wattu leen mu nax leen. Fàttalikul ni addina bi lu fi bees, bis day ñëw mu ràpp.
Lu nekk ndaw, bis day ñëw mu màggat. Lépp loo xamante ni moom nga fi am, bis day ñëw nga ñàkk ko. Borom bi mu ni: "Fala taxurrannakum alxayaatu dunya", àddina bu mu leen war. Mbokk yi, ñu bari ci ñun àddina daf leen a war. Ndomba tànk yi nga am, wala man-man yeeg sañ-sañ yi, wala koom-koom, wala wér gi, am na koo xam ne mi ngi ci àddina faatoogul sax, waaye yooyu yëpp suñu borom xañ na ko. Su ko defee kooku ibra la ñeer la ngir nga waajal sa bopp yow it. Ñu bari ci ñun, mbokk yi, li leen gën a yitteel dëgg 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 mooy dajaleem koom. Koom moo xam ni boo ko dajalee ba xamoo ndax dina jot a yegg si say loxoom déet. Bu yegsee xamoo ndax danga ko jëriñoom déet. Amaana bu yegsee ci li ngay fajoo ca lay bokk. Amaana sax balaa mu yegsee da ngay faatu ba ko fi. Amaana chèque bii ñu la bindal, Yàlla xam na ne doo ko retiré. Mbaa boo ko retiré doo ko lekk. Amaana boo ko lekkee du rees. Yii yëpp doomu aadama war na koy sóor. Ba tax àddina bu ko fàbbi daal di koy nax. Ñu ngi yittewoo ay alal, te fekk li nga war a yittewoo dëgg-dëgg mooy wutum tiyaaba, sarax yu bari, fi'lul xayraat, taxawal ay julli, jàngal Qur'an. Kër gii di la xaar muy bàmmeel de, soxla na nga tabax ko, soxla na nga raax ko, soxla nga pentiir ko, soxla nga def fa ay meuble. Kër ga mooy bàmmeel. Ni nga koy defaree mooy ay julli, ay woor, ay jaamu Yàlla, ay jub guddi, jéggalu sa borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bu màggee ni bis bii di aljuma, nga xam ne taamu nañ di ci julli ci yonent bi lu bari sallallahu alayhi wa sallam. Kële moom ay këyit moo ko yitteel. Am naa këyit sàngam, am na diplôme sàngam, am na certificat, am BFEM, am bac, am maîtrise, am master, am licence, am doctorat, ñu def ko directeur général nangam. Moom am na këyit sàngam, am na diplôme sàngam, diplôme bi maa ngi ko wutee bitim réew, amee moo ko fii Sénégal. Yooyu moo ko yitteel. Mbokk mi, kenn waxul la yooyu baaxul, waaye li la wax mooy loolu bu nekk sa yitte ba dox sa digganteeg jaamu suñu borom. Xanaa xamul ni loolu lépp ay këyit la, aw këyit dong la. Wallahi boo koy kos muy tàkk. Boo faatu woon tey nga di ko ñàkk, dootul amati valeur. Bi nga tëddee hôpital sax këyit bu jëriñatu la. Passeport aw këyit la, carte d'identité aw këyit la, certificat de mariage aw këyit la. Yooyu ma lim tamit ay këyit la. Mboolem lii lépp ay këyit la. Ordonnance aw këyit la. Waaye këyit a ngi woo xam ne yaa ko moom, waaye sa bët du ko tegee. Mooy këyit bi nga xam ne mooy sa certificat de décès. Keroog bi nga juddoo ba sa dernier këyit bi nga am yépp, teg nga ko ci sa loxo, kontaan ci xool ko say bët. Këyit a ngi woo xam ne dañ la koy bindal ci sa gannaaw, taf ko ci sa malaanu càngaay, pare rocc ko jox say bokk. Yow nga dem bàyyi fi këyit wi, yaa ko moom waaye doo ko gis. Dund koo xam ne ciw këyit lay tàmbalee, jeexee ciw këyit, jàpp na ni bàkku xajut foofu, mbokk yi. Dund koo xam ne ciw këyit lay tàmbalee, jeexee ciw këyit, loolu bàkku xaju fa. Te këyit yi yëpp, bis boo faatu woon ñu booy leen taxañ, mën na leen booyalee parce que dootul amati njëriñ. Moo fi nekkoon directeur général, xam nga ni amul njëriñ. Moo fi nekkoon doctorat nangam, mu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy moom la nga xamante ni moom la yóbbu. Ya ayuha alladina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Suñu borom ni ragal leen Yàlla seen borom, te ngeen xoolaat bu baax li ngeen di yóbbante mu jëm àllaaxira. Xool leen ko de, wattaqullah, ragal leen Yàlla ci li ngeen di defee. Inna Allaha xabirun bima taamaluun. Yàlla mu ne li ngeen di jëf, man xam naa ko. Doomu aadama ju nekk war naa toog di xalaat ci mbir yu mel nii, xalaat ci ak dundam, xalaat bu baax fan la nar a mucc. Bisa ngi boo xam ne ba nga juddoo, ki la génne sa biiru yaay, wallahi xamoo ko. Hôpital sàngam laa juddoo, ak xëy na léeg-léeg sax nga tànn ba ñu xam ki la réewle, waaye ñu bari ci nit ñi ki leen génne ci seen biir yaay xañu xamoo ko. Mu ne amaana ki ngay reewantu ci kawam, mbaa ngay xuloog moom, mbaa ngay def njekka di jëm ci moom, amaana mooy kala réewle woon ba ngay judd. Rafetal rek moo am solo, mbokk yi. Keroog bis bi nga faatoo moom, ump na la ba faw. Ki la doggale xamoo ko, ki la saañ xamoo ko, ki la sang xamoo ko, ki la takk xamoo ko, ka la jàppoo xamoo ko. Amaana ki nga doon reewantu ci kawam, amaana ki nga xeeboon, kooku moo nar a gën a sonn ci yow. Mbokk yi, rafetal mooy li am solo. Rafetal mooy li am solo. Te foo mën a toll nag, même bu méttee, da ngay nekk kuy rafetal, bu ñaawee nga nekk kuy rafetal. Yonent Yàlla Yuusufa de alayhi salaatu wasalaam, bi mu nekkee ci biir kaso ba, di prisonnier bu ñu tëj, Amul dara, mu taq tilim comme ñëpp, di nit ordinaire, ndax kenn xamagu ko. Ba ko ñaar ña gisee, xool ni mu mel ak ni mu rafetalee, dañ ne ko suñ gént gi lañ bëgg nga firil ñu ko, tegal ko ca melokaanu inna naraaka minal muhsinin. Yow daal xool nañ ni ko mën a rafetal nga. Keroog ba mu génnee, takk ay ndombay tànk, war a mën a bajant, war a fuuy, war a yëg boppam, ba mbokk ya dikkee te xàmmeewuñ ko, xamuñ ni mooy buur, jëfam ju oyof ja, tolérance ba, bañ ko xoolee dañ ni ko, ah, tasaddaq alayna, dañu bëgg nga sarax ñu, ñun kat suñ kër ga nangam, wax wax ba àggal, ni ko inna naraaka minal muhsinin, ñu daal gis nañu ko mën a rafetal nga, gor bu soppeeku mbokk yi. Buy metti, melokaan bi nga mel, moom buy neex benn melokaan lay doon, parce que sa bis dafa jege lool, te dara du la jëriñ fa nga jëm lu dul la nga doon rafetal. Doomu aadama bi mu juddoo dafa taqrib, doyadi, ñu génne salte yi nekk ci moom, dàqar ñi ko, raxas ko, taxañaat ko. Doomu aadama bu faatu, dañuy tàqar ñi sobe yi nekk ci yow, sang la, taxañaat la yët suñu borom. Kala tàqar ñi fii, xamoo ko, kalay takk fële tamit mënoo koo xam. Jar na nga yéemu ci dund koo xam ni doomu aadama bis bi mu juddoo xamut ku kontaan ca ngénte la ak ku kontaan, xamoo ko. Waaye bis bi ngay faatu de, ña bégul ak ña doon jooy ak ña doon tuur ay rangoñ, mënoo leen a xàmmee. Yii doomu aadama di ci xalaat lu am solo la nga rafetal jëmee ci nit ñi. Yéemu jaadu na ci dund koo xam ni doomu aadama bi mu nekkee ci biiru yaayam dafa xatoon lool te lëndëm, te teewul mën na faa nekk. Waaye fa ngay mujjee tam noonu lay mel. Sa dund gi ñaari xat-xat yi ñoo ko séq, ndax dañ lay dugal ci loo xam ne moo gën a xat biir, te it xéewal du la fa fekk lu dul loo liggéey. Fële nag moom, comme defa ko benn bàkkaar, lépp di la fa fekk. Wërsëg bi di la fa fekk, ngelaw li di la fa fekk, lekk gi di la fa fekk, parce que defa ko bàkkaar. Bi nga yegsee ci àddina ba jàpp ni mënal nga sa bopp nag, suñu borom bàyyi la ak sa bopp. Moo tax it boo duggee biir bàmmeel, lépp lu la fa fekk yaa ko liggéey. Fee xat na, fii xat na, fee dañ la doon dimbali, waaye fii nag kenn du la dimbali, yow yaay dimbali sa bopp. Jaar na nga yéemu ci dund goo xam ni bi nga juddoo dañ laa taxañ, nëbbal la say sutura. Boo faatoo it kadaalika, faw ñu suturaal la. Amaana tey kenn ci ñun ku ne yaa ngi denc ci yu la Yàlla suturaal yoo xam ni Yàlla xam na ni bu ko suñu borom feeñaloon du génn Ndakaaru. Waaye borom bi subhanahu wa taala xam na ko, nga xam ko, suñu borom nëbbal la ko. Ay mbokkum jullit, lu ñaaw li nga xam ci sa mbokkum jullit, tee ngaa tëj sa gémmiñ nga nëbbal ko. Man satara musliman satarahu Allah. Ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suturaal la. Wallahi di nga gis koo xam ne xëy xëy rek alku, alku bu gaaw, fekk li ko teg mooy dafa xaawi sutura su mbokkum jullit moo xam ne gor piir la. Kooku juum na de ba xalangu ca naaj wa, waaye nag gor dëgg la, gor su juum la. Suñu borom sotle ko, xaawi sa sutura ba alagaale la yow. Te it nag boo defoon lële nga am ca yiw. Te it nag suñu borom ni man satara musliman satarahu Allah. Yonent mu ne ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suturaal la. Doole ji nga am tey di ko jaay nit ñi, moo xam da nga leen di dóor wala nga di leen tëj wala nga di leen koñe wala nga di leen xorñeñal, doole jooju xanaa xamoon Yàlla moo la ko jox. Léegi su ko neexoon subhanahu wa taala mu jaxase dund yépp. Wallahi sa ñandaxit yi génn sa bakkan yi, su ko suñu borom jaarale woon ci sa bët yi, di nga xam ni foofu du aw yoonam. Rangoñ yi génne ci sa bët yi, bu ko suñu borom xelli woon ci sa bakkan yi, di nga xam ni ndox mi ndox la, ndoxum kese la, waaye foofu du aw yoonam. Lii génne ci sa nopp yi, bu ko suñu borom jaarale woon ci sa gémmiñ yi, gémmiñ gi, keroog ngay xam ni bën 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 la, waaye foofu mu jaar du palaasam. Te Yàlla mënoon naa jaxase lépp ci sa dund gi te faatoo ko. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Mbokkum jullit bi, tey ngaa rafetal comme ni Yàlla di rafetalee ci yow. Loolu la gaa yi waxoon Qaaruun. Qaaruun, ah, Qaaruun, wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira. Moyen yi la Yàlla jox, daf la kaa jox pour nga waajal ci kër ak àllaaxira. Wala tansa nasibaka min addunya. Cër bi nga am ci àddina bu ko fàtte. Xam nga ne luñ la wax ba pare ñu ne nangam bu ko fàtte, lañ ne la bu ko fàtte moo gën a ñàkk solo. Wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Àddina buur la buy wëlbatiku de. Wallahi ki nga yilif tey di ko fitnaal, yuqallibu Allahu layla wan nahaar, Yàlla mën naa wëlbati mbir yi ba mu yilif la. Jamono yële passé gisoon ngeen fi koo xam ni soxna sam takkoon ba teqali koog moom, moo wëlbatiku nekk ministre bi yore wàllu yoon ci réew mi. Àddina day tourné de. Soxna si nga yore tey di ko xorñeñal, di ko bunduxataal.
Wallahi Yàlla mën na ko natt ëllëg mu nekk ab directrice ci ab société, nga ñàkk lool, soxna ba dimbali la. Soxna si nga toogal di lekk, yalwaankat ñëw, nga mën koo sarax te saraxoo ko, te yëg ni am na ci aajo, wallahi Yàlla mën na la natt ëllëg ngay saraxu yow. Wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Borom bi mu ne bis mbir yaa ngoog de, tey da ngaa aye, góorgóorlu ci sax ay balaa ngay fegal. Mbokk yi, ay bu sax borom bi defalu ko kenn, dawaamul xaali min al muxaal. Góorgóorlu ci nga rafetal te nga bañ a bokk ci gaa yi nga xam ne àddina daf leen di wor. Garrathum alxayaatu dunya wa zayyana lahum alcheytaanu amalakum. Àddina wor na leen, seytaane rafetal leen liñ nekk, doole jay leen. Kañ nga am doole barki démb yàggul, léegi tey da nga koy ñàkkaat. Boo weddee laajal mag mi. Alal ji moo la jay bi ngay judd andi woo dara, léegi tey balaa ngay faatu da ngay ñàkkaat alal ji. Ñaata ñoo fi am? Gisees na waa joo xam ne am na ba bu ñuy nettali dundam dañuy wax ni buñ ko waxee ne ko ataaya lañ bëgg, 10 000 lay joxe, daal ni après mën ngeen seen wecc ndax bari na. Fan la mujjee? Suñu borom teg ko feebar boo xam ne daanaka jàkk sax dematu fa, ndax ndox sa am saw fu mu toll ma ngay tuur. Nattu Yàlla la, mbugal la, Yàlla xam lam doon, loolu ëmp nañu. Waaye lu mën ci am mooy xoolal fi mu dund gi mujj, fan ngay mujj xamoo. Da nga yaakaar ne fi ne bëgg a sawi dem sawi ñëwaat toog, loolu ngóor la. Billaahi du ngóor. Am na koo xamante ni fi ne am ndoxum sawam mi ngi xellee ko bis bu nekk te mënu koo téye. Da nga yaakaar ne yaa concentré wu tax mu téye, déedéet, Yàlla moo ko téye subhanahu wa taala. Am na koo xam ne ay dem àllam bis bu nekk mi ngi génn, moo tax mënul génn hôpital. Da nga yaakaar ne yaa concentré wu téye fii, billahi téye woo ko, Yàlla moo ko téye subhanahu wa taala. Da nga yaakaar ni koom-koom mi ngay tiitaroo, yow yaa ko moom, borom bi subhanahu wa taala mën na koo nangu ci kanamu nit ñi ba ñu gis ko. Gis ngeen Xaaruun fa mujj, Yàlla moom ko jéppee. Gis ngeen ña yaasu jël ci falamma aasafuuna, Yàlla mu ni ba mu leen jéppee rek intaqamna minhum, ñëpp laa faagaagal, fa agraqnaahum ajmain. Yàlla mu ni ma aral leen ñoom ñëpp, fa jaalnaahum salafan, def naa leen ñu nekk ñu jiitu, di ay exemple ngeen leen di xool, wa mathalan lil axirin, ñun ñi war a ñëw ci seen gannaaw ñu war a waaru ca ñoom. Ñaata ci ay nit la suñu borom joxoon xëy xañ leen? Am na koo xam ne suñu borom mosu koo xañ, waaye bis bi mu faatoo xëy na ñàkk. Kon boo ñàkkee woon ci ñii, da ngay ñàkk ci leneen. Kon mbokk mi, bàyyi la xel sa digganteeg sa borom bi suñu borom di wax ni yaa ayyuhal insaan, ay doomu aadama, maa garraka bi rabbikal karim. Lan moo tax ngay reewantu jëmee ci sa borom subhanahu wa taala? Lan moo tax nga wor? Lan moo tax nga yëg sa bopp? Lan moo tax nga fuuy? Lan moo tax nga yaakaar ne li nga am yaa ko may sa bopp? Alladi xalaqak, xanaa da ngaa fàtte ni kooku mooy ki la bind. Fa sawaak, moo la melal ni nga mel nga yem. Loxo yi sandaamtal wadd ci suuf, tànk yi ni sojj taxaw, bopp bi ne tegg ca kaw. Borom bi mu ni maa la def noonu. Fi ay suuratin ma shaa rakkabak. Melokaan wi nga xam ne moom la borom bi tànn muy melokaan wa gën a rafet fa moom pour jox ko doomu aadama la la jox. Te taxul nga delloo njukkal suñu borom. Mu ne wa inna alaykum la xaafizin. Ah, am na ñu la wër de, am na ñu la wër de. Fële mu ne inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Li ngeen doon jëf yëpp ñu ngi koy tàppe di ko denc. Fii mu ne wa inna alaykum la xaafizin. Am ngeen ay malaaka yu leen di wattu, kiraaman kaatibin, malaaka yi ñu tedd fa suñu borom. Allahu akbar. Kiraaman inda Allah, afala yakunu lahum karamatun inda. Xoolal Yàlla mu melal leen ni ñu tedd lañ fa Yàlla, te yow ñooñu teraloo leen. Li lay wan ni teraloon mooy njaaxum yi ngay dugg, boo leen teraloon doo ci dugg. Suñu borom mu yaalamuuna ma tafaaluun, mboolem lu ngeen def nag xam naa ko, ñoom it xam nañ ko, ñu ngi koy bind. Borom bi mu ni maa lakum, lan moo leen dal ba laa tarjuuna lillahi waqaar, amu leen respect ci Yàlla subhanahu wa taala. Billahi ñu bari amuñu respect ci Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg nga dégg benn waaye mu wax lu ëpp, lu ëpp, nit ñi di ko dégg ñu noppi. Même buñ lay rey, dañ la rey ci dëgg, na fekk yow bul sóobu ci loo mënut, bul sóobu ci loo àttanut, waaye na Yàlla tax nga sóobu. Benn waay bu taxaw ni diw Yàlla nekk da ngay kàcc, wax ko ko ba mu dégg ko. La ko waral mooy dafa am mbir yoo xam ne doomu aadama ci boppam, même bu bokkul ci ñuy xotti xormay suñu borom, buñ ko xottee nga défendre loola. Li ñu tuddee naarul xiira, muy fiiraange ngiy fettax di tàkk di boy ci xol ba nga mën a digle lu baax, tere lu bon. Boo seetloo ñu bari ci ñun mbokk yi, moo jeex, moo jeex. Wallahi léeg nga dégg nit wax loo njaaxum koo xam ne tiit naa moos, yow mi ko dégg te waxoo ca dara, borom bu lay xisaab dana la ci mbugal. Ndax am na kàddu yoo xam ni ëpp naa dégg, am na ñoo xam ne buñ ko déggoon loola mën naa nekk seen demu àllaaxira. Muy ay kàddu yu ñaaw, yu ñàkk teggin, yu ñàkk xorma, ñu koy jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Te ñiy jàngale pas-pas ñi ngi noppi, kenn waxul. Te amoon na kenn kuñ fi tuddoon ci koo xam ne ak kilifa la bu ay nit toog, Yàlla xam ne lu gën a néew li ñuy wax suñu borom, buñ ko ko waxaloon rek àddina bi tukki tey. Te ñi ngi koy waxal ay nit ñu leen défendre, kenn ñi leen ko waxal. Ñu waxal ko suñu borom, way gëm Yàlla yi ni cel, kenn ñi moo la wax. Ñaata nit ngay gis ñu ne ci rajo wala télévision di wax ay wax, boo waxee da ngay jur fitna. Ban fitna? Ban fitna? Ban fitna moo gën a rëy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, ak ni mu màggee ak ni mu fooree? Yàlla nga xam ne waroon naa àgg ci sa xol foo xam ne wallahi tey nga xool asamaan seeg ni mu màggee rek war na laa jooyloo. Yàlla ak ni mu màggee, nga xool ko ak li nga xam ne moom la def ci xeeti yërmande, àddina bi yëpp soxla ndox, ñu xam ni xel koo fi woo ku nekk sëgg ak sikki rek la man comme yow, ñaan Yàlla. Yàlla mu ni ma taw ba mu tooy, fanzur ila athari rahmatillah, xoolal jeexital yërmande Yàlla yi, kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha. Xoolal suñu borom, yusawwirukum fi l arxaami kayfa yasha. Bi nga nekkee sa biiru yaay moo lay melal di la wëlbati ba nga mel nam bëgg moom suñu borom. Xoolal suñu borom subhanahu wa taala, yumsiku samawati wal arda an tazula. Yàlla mu ne asamaan maa ne ko nañ téye ak suuf si ci seen kanam. Wala in zaalata, suñu borom mu ne bu rëccoon ba wadd, in amsakahuma min ahadin min baadi, amul kenn ku ko mën a téye, te borom bi mu ngi ko téye subhanahu wa taala. Xalaatal ci orma jooju nga xam ne moom nga war a jox borom bi subhanahu wa taala. Ngay lekk muy reesal, ngay naan muy reesal, ngay moy muy mu lay muñal. Yonent Yàlla mu ne laa ahada asbara min Allah, amul ku gën a mën a mën muñ borom bi subhanahu wa taala. Xoolal ñaata mooy yoo xam ne bu la ko suñu borom jàppee woon tey doo fanaan. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Suñu borom ne bu ma leen doon jàppee li ngeen di def, kenn des ci kaw suuf. Mbokk yi, nañu gën a góorgóorluwaat, nañu bàyyiwaat xel suñu borom. Suñu borom ni maa lakum, lan moo leen dal? Maa lakum, lan moo leen dal ba laa tarjuuna lillahi waqaara, ba amu leen benn orma ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa qad xalaqakum atwaara, te borom bi mu ni fi ngeen jaar, siècle cycle yi ngeen jaar, borom bi mu ni maa leen fa jaarale. Alam taraw, xanaa xoolu leen, kayfa xalaqa allahu sab'a samawatin tibaqa, juróom-ñaari asamaan yu tegaloo dara téyewu ko. Yàlla mu ni xanaa xoolu leen ko. Suñu borom mu ni xanaa xoolu leen ni Yàlla yéegalee asamaan si. Wa jaala alqamara fihinna nuura, lumière bii leer par guddi, borom bi mu ni maa ko ci def. Wa jaala shamsa siraja, jant bi tàngal, maa ko ci def. Wallahu ambatakum min al ardi nabata, gàncax gi ngeen dundee maa ko saxal. Thumma yuidukum fiha, ku dee ñu tëmbal la ca, wa yuxrijukum ixraja, ku dekk ñu génn la ci. Mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel suñu borom subhanahu wa taala, nañu yeesalaat suñu tuub jëm ci suñu borom. Wallahi ku nekk ci ñun yor nga ci ay bàkkaar loo xam ne bu la ko borom bi jéggalul subhanahu wa taala di nga yàqu. Te borom bi mi ngi tàllal ay loxoom ci guddi ak bëccëg di sàkku ci nit ñi tuub. Hal min taibin mustaghfirin, kan mooy tuub, kan mooy jéggalu, dajeeg borom boo xamante ni moom dafa bëgg sax di jéggale. Yàlla mu ne yow mi nga xam ne nga def ay bàkkaar ba yàqu, yaa ayyuha alladina asrafu ala anfusihim, def nga ba yàqu ba yaakaar ne yow moom dootoo setati. Suñu borom ne bul découragé, ak si ñëwal, la taqnatu min rahmatillah, bul découragé. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, mboolem bàkkaar yi bu ngeen ko tuubee ma jéggal leen. Innahu huwa alghafuru rahim. Charte bay tax mu nangul la ko mooy wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, dellu ci sa borom, tuubal. Tuub gi yow yaa xam sa digganteeg sa borom. Jaamu Yàlla gi gën a rëy ci xol nga koy préparé. Jaamu Yàlla yi Abubakar sutee ñëpp ci saxaaba yi, boo seetloo ca xol ba la ne. Waaye du ay julli yu bari, du ay woor yu bari, da bu dee alal am na ñu ko ëppale alal. Allahumma inna nasaluka alhuda waltuqa wal afafa wal ghina, wa na'udhu bika min alhammi walghammi wal ajzi wal kasal, wa na'udhu bika min alkufri walfaqri wa adhabi alqabr. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا أرحم الراحمين، وارحمنا يا أرحم الراحمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد